Chaque jeudi ci seen émission bu spécial bii di Yeewu Leen Plus. Pape Cheikh tuddee ko, naka la ko waxee woon, Yeewu Leen Rismon Djizz. Petit, tu dors? Moi, je veux dormir avant que je parle. Ici c'est pas nooy. Moi, je veux les choses trop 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 nooy. Ay ca, ñu ngi leen di nuyu. Ana café gi? Xale bi, may ma café. Café Sophie cim suñu toggukat bu mag bi, café rek laa bëgg mbay. Ay ca, dañuy àndandoo ak yéen nag tey ci émission bi, mais balaa boobu nag dañuy léemu, sant gërëm. Dañuy sant Yàlla suñ Borom bi ñu may ñu fekkeewaat tey ba mën a ànd ak yéen ci émission Yeewu Leen Plus, waaye julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed, waaye gërëm it suñu ñaari ñaari waajur yi, di leen ñaanal suñ Borom xaree leen àjjanal firdawsi, di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, di sàkku ñaan ci moom. Mbàkke, loo fi yàgg doyut, dundal ay junni junni at ci barki Cheikhul Khadim sa maam. Dundal ba doyal Mbàkke, Yàlla bàyyi la fi, oyofal yen wi, wéral cër yi, sàmm la yaag njaboot ji ak taalibe yi ak bépp jullit ak bépp doomu aadama. Di dugg ci kër kilifa diine yépp nag, di leen ko ñaanal, yal na leen Yàlla sàmm, sàmm seen njaboot, wéral leen, wéral seeni cër, defal leen ay tawféex yu baree baree bari, ndax seen dund gi nag am na solo, kilifa yi ci réew mi, ndax bu dutoon ñoom mu gën a ñaaw li xew dëkk fële ak beneen dëkk ak beneen dëkk. Yàlla bu mu yegsi ci dëkk bi, te am nañ ci yaakaar, ndax fu ngeen toll yéen a ngi ñaanal réew mi, seeni njaboot ak njabootu jàmbur. Di sàkku nag ñaan ci yéen, ndax ni ñu yeewoo rek, ndox rek la ñuy sangoo, daa di tari saar rek daw si ñëw, te yaakaar naa looloo ëpp lépp. Te sama waa ji li ma naan ko wéeru ci moom, wéeru nga ci koo xamante ne ku la ba max doo daanu. Mbakke balay sa bure, yàlla na Yàlla yokk say leer, taaf ñu ci sa barke Cheikhul Khadim Serigne Saliou Mbakke. Ay ca, tey nag Teraanga Sénégal lay ubbee, doog a ñëw ci thème bi pour tëj ko. Tey la jeudi, muy thème boobu nga xam ne pour les couples la, couple yi nga xamante ne nii dañuy am jëkkër yi nga xam ne dañuy am jabar ju baax, sàggan ba ñàkk ko. Loolu yëpp du yoon. Tas gi bari na, divorcé yi bari na, worante yi bari na, te ñàkk bañ a waxtaan rek ak ñàkk bañ a doylu ak ñàkk bañ a fonk sa nawle mooy indi yenn yi. Ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne ànd, képp ku ko yàq, suñ Boroom mi ngi lay rëbb. Barki Cheikhul Khadim. Ñu bàyyi loolu xel, dem jël téléphone 88 628 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ba ma mayee jingalu téléphone gar mi encaissé nga tee nga maa woo nii ma ñëw, mën naa quitter en direct. Ah, ñëwagul. Waaye yow, kañ ngeen may boole ci seen groupe? Aziz Gueye. Waa Aziz bu ñëwee na ngeen ma woo, wala mu ber ma rek man comme bokk ma ak yéen yoon. Ay ci man de, gis nga paa yi, damaa bëgg bokk ak ñoom groupe. Si tiit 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 tiit, man nan ma teg léegi ci plateau wëndeelu ñaari yoon ma ubbeeku. Wëndeelu Pape, dig digal bi ngay toog sa digganteeg mbay, wala dig digal boobu sa digganteeg garmi, dugal leen ma fa rek mbay. E Pape, damaa bëgg a gërëm Mama Raki. Mama Raki mi nga xam ne mooy jaay cuuraay yu neex yi. Kaay kaay, dëggaateel say yëf te ñëw defal nii say yëf. Mama Raki mi nga xam ne ndeysaan koo koy Raki ngaydu, lii ma def nii moo ma ko may. Nit ku baax. Gis nga sama kër, saa yoo ñëwee naan ma coo nag coo nag ku ndeyam liggéey, Mama Raki moo fa jaar. Lii xeeñ ci kër gi yëpp Mama Raki la. Maa ngi soog a joxe sama secret. Damaa laa biir yoo xam nga ne man, waaye tey nag damay xëy joxe lépp, ndax Mama Raki ku lay defal lu baax ne bu ko tudd, ndax lii du lu ñuy tudd souvent nag nga jàpp ci joobam. Te Mama Raki jeeg ji dañ koo soxla, il faut que ñu fësal ko. Pape, tàmbalil rek, jeexal sa café googu te daal di ñëw wuyu si ma léegi, waxal ma ci Mama Raki. Ay ca, dañuy dem nag. Day soog a ubbi boutique ba pare, boutique ba musuma gis lu mel noonu. Ay yëf, ay yëf fa ne, ay yëf.
Nee naa ko man su ma duggee ci sa boutique pour affaire jeeg du ma xoolaat beneen boutique. Mama Racky, yàlla na sa jàmm yàgg, sama mag ji, sama xarit, xale bu am jom, bu nangoo liggéey, bu mën boppam. Gisuma ko ah, mais damaa jaar rek mu daanu ci sama kaw. Il faut que ma gis ko pour xam ndax su ma koy nuyu dama naan sama mag ji wala sama rakk ji wala sama doom ji. Ah, ñëpp maguñu ma. Bal di ma yàq ci digg àddina. Waaye ay temps yii da cee baax. Mama Racky dinaa ñëw léegi ci kanam Alaaji Malick ci moom. Damay dem rek comme Teranga Sénégal tey dañ yokk loxo yi te dama tàmmal xale yi may leen ci Teranga Sénégal ba pare man ma chargé sama Wave di leen ci Wave ndax bëgg li ngeen liñ leen di may di gën a yokku. Moo tax maa ngi xaar appel Alaaji Malick, boo ma joxee téléphone wala Eva rek ma daal di jël nag doog a ñëw ci thème bi. Xale yu góor yi nañu téye seeni jabar, waaye xale yu jigéen yi tamit nañ am jomu sëy, ndax ki nga xam ni dalaa tàqaleeg say noon, góorgóorlu ba kenn ñeme ñu la, mënoo lu dul sëyal ko te yàlla tax, te du ko suturaal te yàlla tax, ndax sëy bokkul ak mbaraan, bokkul ak farantu. Kon ku ci am jëkkër téye ko, ndax nit nag kaay ma wax leen, Sénégal bu ñuy ànd ak yow sa xetu gémmiñ dinañ ko miin lool, buñ demee ba ca kanam nag bëgg laa génneel say yëf te du yoon. Boole ci nag léegi dañu lay, buñ bëggee dem dañu lay sosal. Tey ci loolu la ñuy waxtaanee. Góor ñi nga xam ne réglé wuñu, ñi ngi ci seen jabar yeeg seen xaritu jabar yi, réglé leen te xam ne di tasaare sa njaboot dara gënu koo metti. Organiser wu leen ngeen jàppanteeg seen jabar yi, parce que jabar moo gën a dëgër loo gis ci àddina. Loolu nag dinañ ci ñëw bu fekkee jox nga ma téléphone Alaaji Malick bi di 628. Tey nii rek laa def ndaanaanu, tey la sama àjjuma man, tey la jeudi. Allo, ki ci ligne bi, Alaaji Malick wala Eva? Allo.
Allo.
Même ma sëqët lu ma dab la wats bat yaa zizal wat yaa zizal bat.
Allo.
Ah, gannaaw baraaya nga nag, kii kan la? Loo bokk ak Ligue Rose commercial nga ne? Non, man bokkuma fi. Moom nga bëgg a jël? D'accord, xaaral ma jël kii ba pare. Allo.
Allo Amina.
Noo def ma chérie?
Maa ngi fi, naka suba si?
Sant Serigne Sali. Foo ñuy woowee?
Castor.
Castor, dama lay ubbil gaaw, ubbil ki topp ci yow, ndax tey ñaari yoon lay maye. Te du fan yi gis nga li may defante xale yi, may la ci teraanga gi ba pare man it ma may la ci sama téléphone.
Dëgg la.
Ay ca léegi nag dañuy dem nga wax ma sa dëkku préféré ci les 14 raisons Sénégal yi.
Jox ma Thiès.
Ma jox la Thiès. Chaque jour Thiès mooy njëkk a ubbeeku quoi. Café gi waaw, amoo kaas AGT, defal ma ko ci. Lii publicité la te duma leen may dara. Ay ca ñu dem, ubbi naa Thiès, ubbi naa Thiès. Ay ca Thiès, ay ca fàttali ma sa tur.
Maa ngi tudd Awa Jeeju.
Awa Jeeju.
Waaw.
Awa Jeeju, foo ñuy woowee?
Castor.
Yaa ngi may woowee Castor. Awa Jeeju, lan nga ma mën a wax ci xale yu góor yi nga xam ne dañuy am jabar ju baax, jabar joo xam ne dina mën lu ne di leen ko defal nag, ignoré wu leen dara, ñu daal di dem di suufu seen jabar, di ànd ak seeni xaritu jabar? Awa, loolu soxla naa ci toq rek lu am solo, ma ubbi Thiès xool lu fa ne.
Ma ne ko loolu de moom rafetul, du lu rafet. Sa jabar boo ko amee da nga koy sagal.
Dëgg la.
Sigil ko ci ay nawleem, entourage am ak fépp. Ndax jëkkër, boo amee jabar ju baax mënoo koo jëndeek lenn.
Billaay dëgg la.
Waaw, boo waxtuma nag jabar joo xam ne dalay toppatoo, di toppatoo say xarit.
Billaay dëgg la.
Toppatoo say mbokk. Ah, jabar jooju kenn mënu koo fay.
Kenn mënu koo fay. Lan ngay wax ci góor goo xam ne macha Allah poosam jeexalul dara, yàlla teral na ko, te 10,000 sax mënu ko ci jabaram?
Ah, loolu de moom góor gu bon bu koy def. Mu ne ko góor buy def loolu de moom, na la woone ci ñàkk rek ngay mujj, ndax boo yoree sa jabar, li nga yor joxoo ko ko. Ah, du baax ci yow de.
Boo deful ci kër gi def ci mbedd mi, balaa caag nga def ci kër gi ñu gërëm la.
Maa la wax lii.
Ay ca ñu dem ubbi Thiès. Nee naa la li mu wax am na solo, dama koy teral man ci sama poche bopp bu fii paree. Ay ca Teranga Sénégal deuxième édition, 3 2 1 0. Am nga 50 000, jox leen ko ko gaaw, ma boole kook la ma koy defal mu arrondir ko. Ay ca jox ma sa numéro téléphone.
77.
77.
316.
3 nan 315.
16 16.
316.
91.
91.
53.
316 91 53.
Waaw.
Ay ca, bu message ñëwee nga wax ma, dégg nga?
Waaw.
Nii laa koy defee encore. Téléphone 88 628 22 22, téléphone 88 628 20 20, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ñu jël bu paree. Dafa mel ni dégg naa message bi ci sa téléphone.
Xaama yër.
Ay ca, xoolal message.
Ko de.
Waaw, bu yegsee rek nga wax ma, ñu àndandoo di leen wax ne leen Mama Racky day xale boo xam ni dafa mën yëfu jeeg finesse, madame Finesse, borom finesse, bàyyi Mama Racky cim. Man daal Pape, danga naan maa la bëgg, waaye yow mii gumbalaa rek nga may wommat. Yàlla na Yàlla dëgëral say cër. Man de ku ma xool ci yow mere ma, te ku ma ne ñàpp duma la bàyyi. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, yàlla na la Yàlla bàyyi ak say mbokk, bàyyi la ak sa xel ak sa jikko ju rafet ji nga am nag te nit ñi xamuñu ko. Li ma wax waa Dakar xaw ma naka ñëw na.
Gisaguma ko de.
Dina ñëw, duma la bàyyi mukk te ñëwul ci kàttanu Sëriñ Saaliw. Li ma wax Mbisaan Dooy sosuma ci dara, ndax dëgg boo koy wax doo xalaat. Te man quand je parle damay ratatati rek, ndax li may wax xam naa ko. Je réfléchis même pas parce que maîtriser naa li may wax. Nit ku baax la, bàyyu da di jàlloo. Waaye nag nee naa la suñ borom bu la bëggee fay, il faut que mu jox la ay nattu ci àddina. Ay ca, allo, 88 628, ki topp ci moom lay jël, jot na ko. D'accord, 88 628, ki topp ci moom lay jël, 22 22. Xale bi nee na ma: Amina, dangaa war a wax ci góor ñi nga xam ni jeexaluñu dara, yor ay millions yu dul jeex, di liggéeyi di ñëw di la lebloo dépense wala di la jox lu tuuti ci dépense. Moytandiku leen àqu jigéen ñi. Di nga gis koo xamante ne départ am day baax, mujjanteel ga naqari. Li koy def mooy yor jigéen war koo suturaal, te jigéen li koy suturaal mooy nga njëkk koo wekk, di ko tiitaroo ba ñëpp xam ne nopp nga des, nopp nga sa jabar, ba pare nag jël li nga am di ko ci jox. Waaye jigéen ñee mën a sagal góor nag ci côté bu ne. Barki Sëriñ Touba, jigéen dana sañse lu rafet ci mbedd mi, bu génnee ñu naan jabaru diw, jàpp ni borom këram moo ko koy jox. Jigéen dana togg lu neex tegal la, ndax bañ nga xiif te bëggul nga lekk lu naqari. Bu ngeen amee téléphone jox ma, ndax tey dama leen di teral ñaari yoon comme ni ma koy defee. Télé bi dina leen teral, man ma teral leen, ndax sama appareil rek laa yor. Après ma dem Facebook live jox leen li nga xam ne yow mii, waaye yow mii, yow mii, lii daw ci yow fu mu ne ci yow nokku la nobul pour lan ne jaaxle naa. Te du gis nga ma démb, démb def naa short, tey ma defal la nii. Xam nga boo ma amoon ci sa kër doo namm daraay mbedd, xanaa nga bëgg lu bon. Waaye ay temps nag nga gis boo bëggee lu baax doo namm dara, ndax man mënee naa ci bii boor, mën naa ci bii boor. Mbayu Géey ne ko fi mu ne fi ma jaar ku fa jaar. Mbayu Géey ne ko takk ban, mu ne ko waxuma loolu de, sañ naa ni ndaanaan laa. Ay ca, bàyyi leen xel jigéen ñi. Jigéen li muy sagalee góor mooy day sol lu rafet. Téléphone bu amee rek damay arrêté dem ci téléphone. Jigéen day sol lu rafet, ñu naan jëkkër jëla ma nga lay sagal ci mbedd mi, di togg lu neex di taaj, ñu naan dépense ba doy na, fekk na joxe woo dara, mi ngi lay sagal. Ndax xam ngeen ne fi jamono ji toll, 2000 di toggatul añ bu doy, waxuma laak di ci boole reer ak ndékki. Indiwaat leen seen xel. Boo mënul nag mënoo, waaye boo ba demee ba mën, bul teg sa jabar muy leb ci koñ bi, di teg sa jabar muy dem marché di deseel nit ña 5 dërëm ak 500 francs ak 5000 di ko fay ndànk-ndànk. Àq la te yow yaa koy lekk ak say doom. Boo demee ba mën, jigéen dalay sagal ci cin li, di la sagal ci mbedd mi, ba pare di la sagal ci biir néeg bi. Ni la jigéen di sagalee ci biir néeg bi, yow lu la metti ci moom mu feeñ ci sa kanam, waaye yow lu la metti ci lu ko metti ci yow du feeñ. Ay ca, dañuy dem jël téléphone 88 628 22 22. Tey dama koy tegle, bu téléphone amee rek damay dem jël ko gaaw. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fii.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, Amina.
Fàttali ma sa tur ak foo ñuy woowee.
Sophie Diouf.
Sophie Diouf.
Waaw.
Sophie, sa dëkk préféré mën nga ma ko wax, ma tànnal la ko?
Waaw, Fatick.
Fatick. Xaama xool. Ay.
Amina, li nga sol rafet na.
Ay yow, percal mètre 100, Pape Mbaye étincelle de moo ma ko ñëwal, sama nijaay ju baax joojule.
Macha Allah.
Nijaayu nday Mareem.
Kookoy góoru Nday Mbay Bàcc.
Rafet na trop.
Merci beaucoup, ma chérie. Kookoy chérie Sophie Diakhaté. Ay ca laalal naa la Fatick. Laataaka may ubbi Fatick, dama bëggoon xam, est-ce que xam nga ne télé bi dalay may ma may la?
Ah, loolu neex na.
Léegi nag dama bëgg nga wax ma góor ñi nga xam ni dañuy am jeeg ju baax, ñuy sëy te Yàlla tax. Ndax en général jigéen ñi ñuy trompé ñëpp, jigéen ñu baax lañ, jigéen ñu gore, bëgg a sëy, mën a sonn ci seen jëkkër ak seeni mbokki jëkkër. Ni muy mujjee du baax, dañ leen di takkal ku dul seen nawle. Ndax souvent sëy yi ñuy takkal wujju, ñiy tas, tasuñ ndax ragal wujje, waaye boo naree wujje koo xam ne nawoo ko, dem ba ko sëy bee la koy gënal. Lan ngay wax ci ñiy nopp seeni xaritu jabar?
Ñàkk jom rek.
Dëgg la de, ñàkk jom rek.
Ñàkk jom, ñàkk doylu.
Ñàkk doylu.
Ñàkk respect.
Lan ngay wax ci góor ñi nga xam ne jeexaluñ dara, seeni jabar di leb ci boutique beeg marché bi fu ñu toll, diw bu ñu diwoo sax duñ leen ko may, te ña nga denc million?
Non, dañoo soxor.
Soxor la.
Soxor kese la.
Soxor kese la.
Te bu ñu demee ci mbedd bi di ko pasar pasare.
Barki Sëriñ Saaliw, ku joxul sa njaboot jox àll, te bu boobaa àll du la gërëm.
Billaay.
Ay ca ñu dem ubbil ko Fatick, xool li nekk biir Fatick. Woo leen ma tey, du ma téye kenn ci ligne bi. Numéro yi bari na, bu ngeen ma làmb tey di ngeen ma jot te duma leen téye. Daal di leen may ci xaalis bi ñaari yoon. Tey dama leen di may yéenay ñaari may-may yi. Fatick 75 000. Ay ca jox ma sa numéro, ma ni tamit ma defanteeg yow. Ay ca jox ma sa numéro, xanaa gën naa neex fi mu ne ñëpp a ngi bëgg a woote. Bu leen hésité, woo leen ma ñu teral leen ñaari yoon. Ay ca 77.
76.
76.
762.
762.
79.
76 762 79.
06.
06. Boo gisee message wax ma, dégg nga?
D'accord.
Ay ca bàyyi leen xel ci jigéen ñi. Dinañ ñëw ci jigéen ñi nga xam ne dañuy fowee seeni jëkkër. Waaye góor ñi, bàyyi leen xel ci jigéen ñi. Àddina du añ du reer, waaye lu mat a sóor la. Parce que li tax góor war a fonk jigéen mooy war a fonk jabaram, war a fonk jigéen, non seulement war a fonk sa jabar. Feebar yi nga xamante ne mooy dal góor bari na, te bu Yàlla tere ba tereetu ko, bu yegsee jigéen rek a koy noppiwaale, ndax kenn du weer jëkkëram. Am na nag jigéen ñu bon ñoo xam ne lu wokk seen jëkkër ñu wax ko, waaye jigéen bu tàmmee di la nettalil, da nga koo jiwul teraanga, ndax dafa am yoo xam ni jaam sax boo ko jiwee dina la mën a nëbbal sa ay secret. Xam leen ni feebar yu bon yi bari na te day dal doomu aadama yi. Te suturaal sa jabar, xam nga lu muy indi ëllëg? Lu la dal du la jéppi, du la séexlu te du la daw. Te jigéen Yàlla moo ko jël sàkk ko mu gënal ko ñépp. Kon ku ci nekk war ngaa xool sa ndey na nga ko fonkee ba bëggoo woon sa baay toroxal ko, nga jël sa jabar fonkee ko noonu ba doo ko toroxal. Yow foog nga ne li nga jël def ko sa jabar, dem nopp sa xaritu jabar, sa sëy tas, sa jabar mbëggeelam jeexul, nga teg ko guddi yu bari muy tëdd te du ko nelaw. Bu la jigéen ma xam ni mër nga, te sa papa bu ko defoon sa yaay nga jug xeex. Est-ce que góor bëgg naa gis ñuy toroxal yaayam? Je t'aime gu bari gii ngeen nekkee te dara du ci dëgg, arrêté leen ko. Seen paquetu je t'aime ngeen yor, dugal ko ci seeni poos. Jigéen ju ngeen jàkkaar lool naan ko je t'assure rek ma ñàkk sama ndey. Arrêté leen. Mbëggeel du caaxaan, dafa xaw a metti. Bu ngeen amee téléphone jox ma, jot na xaalisam, d'accord. Bu ngeen amee téléphone, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Il faut que ngeen di may seen jabar yi ci li ngeen am, ndax jabar du fitnaal mukk jëkkëram te yoru ko, surtout ki nga napp buggoo, ki nga nopp buggoo koo teg fitna. Waaye bu leen fàtte xelit ne boo yoree jigéen ci sa biir kër, Yàlla day boole seeni wërsëg. Bu wërsëg ba àndee mu nekk benn, mu xam ni sama jëkkër ji li may nëbb lépp xam naa ko. Yaa nga denc ca compte ba, yaa ngi denc ci sa coffre, denc ci sa armoire, yaakaar naa war nga cee jël di may sa soxna. Ndax jigéen dafa soxla xaalis, ndax sëy bu baax, pour sëy ba neex, il faut que ngay def teraanga. Bala maa dee, góor ñi booy def teraanga ñu naan mais bee ku la ko sant, te buñ lay xas sa yoon, seen yoon du ci ne.
Te jéegu léegi ku leen defalul teraanga di sëy ci kër, barki Sëriñ Tuubaa dinañ la jëw. Am na nag ñu baax ñoo xam ni seen jabaru frère sonaluñu ko. Man de sama jabaru frère lu mu am na lekk. Bugguma kenn ku ma teral, waaye duma sëyee ñàkk jom ci àddina. Lu ma am dinaa ko jox samay njëkkee ak samay goro. Njëkkee ko nag ci sama borom kër. Moo tax ngeen war a am jom jël ci seen koppar di ci may seeni jabar. Te njëkke yi bari na ci ñoo xam ne boo leen joxee xartum noonu nga toll dañu koy xeeb. Buñ demee ci xew dinañ la gërëm gërëmu ngisal. Dañuy yuuxu beneen jeegu jàmbur di ko waxal lu rëy. Seen jeeg juy sëy ci kër gi yow la ñuy daanalee naan la comme sama jeeg bi rek ndànk lañ lay gërëm. Te ku ci nekk bëggoo ku la toroxal ci say biiri nawle. Te jigéen ñi am naqar yépp njëkke tegal leen ko goro tegu leen ko jëkkër ju ñàkk joma leen koy teg. Jigéen ñaa ngi am ay cancer de sein, di am ay cancer de col, di am ay problème mu arrêt cœur di dee. Ndax lan? Ragal nañoo tas ñu reetaan leen. Ragal nañoo dem bàyyi seeni njaboot ñu torox. Ñu toog di sëy te yàlla tax. Te du togg ba nga ne ko neex na. Bala maa dee ngay wéet ak say xarit naan sama jabar dama ruus. Jigéen dafa am ñoo xam ne yàllaa leen bindee ñu bari kersa. Jëkkër doo ko ruus, waaye bu la yàlla bindee nga bari kersa mënoo ci dara. Yow miy sëy ak moom yaa ko war a riccanti. Yow miy sëy ak moom yaa war a commencé. Allo, téléphone bu fekkee am na rek ngeen jox ma ko 8 628 22 22. Allo.
Allo oui.
Na nga def tey? Nii rek laa koy defee, téléphone rek. Ay ca, fàttali ma sa tur te wax ma fan ngay wootee.
Binta Diop Touba.
Naka?
Binta Diop Touba.
Binta Diop Touba. Binta Diop Touba, bu ma lay tànnal ban dëkk nga bëgg ma tànnal la ko, fan mooy sa raison préférée?
Man Amina doon ma tànnal ma.
Ah?
Yow laa bàyyi nga tànnal ma.
Ma tànnal la.
Waaw.
Xaa ma tànnal la Touba wala Kaolack rek. Amadou, yow loo may proposé ma tànnal ko Touba wala Kaolack?
Boo ma tànnal baax na.
Bu ma la ci tànnal baax na.
Waaw.
Ah, xaa ma tànnal la Kaolack sama dëkk. Ana Kaolack sax? Ah, bàyyi ma tànnal ko Kaolack, lu ci nekkit ma dolli ko. Tey mbir mi dafay gën a neex ndax dangay am ñaari yoon.
Ah, neex na, xool naa la.
Ay ca, ma chérie.
Oui.
Tànnal naa la Kaolack. Lan ngay wax ci góor ñiy fitnaal jigéen ba ñu xëy ñàkk seen bakkan wala seen sëy tas te duñu doyal ci seen jëkkër?
Ah, loolu góor gu koy def.
Ah?
Ma ne loolu moom góor gu koy def da ngay conseillé nga bàyyi.
Da ngay wax ci kaw, dégguma dara ma chérie.
Dama ne jigéen bu bàyyi kër yaayam, bàyyi mbokkam, bàyyi ñëpp ñëw pour sëyal la.
Waa.
Kooku war nga ko respecté, fonk ko. Teg ko ci kaw. Parce que tamit sëy nekkul loo xamante ne si la lu yomb la.
Lan ngay wax ci góor gu am lu ne te mënu cee jox jabaram dara, ay 10,000 la lay sànneeg 100 000 ak junni?
Sa jabar moom boo amee te joxoo ko, boo génnee ci mbedd mi joxe ko.
Dëgg la de, ku joxul sa jabar jox jàmbur. te Yii ngeen di dégg yëpp, sa jabar dem di xaritoo ci mbedd meek jëkkëru jàmbur wala ay càmmiñ.
Jox jàmbur ko.
Càmmiñ li koy indi mooy am te joxoo sa jabar. Ku nekk ak sa jëkkër ci biir kër gi, mayu la jàmm, dëkkalu la, dëkkoowu la, bu amee càmmiñ bul ne sama jabar baaxul. Xale yu bari bonuñ. Yiñ leen di dunduloo ci kër gi moo leen di influencer ñuy génn ci mbedd mi di def naka sudul noonu. Mais gore leen te xam ne gor war naa def ci kaw suuf loo xam ne ëllëg kenn du xas njabootam. Ay ci ñu ubbil ko Kaolack. 4 3 2 1 0, 50 000. Ay ca, jox ma sa numéro ma dolli la.
77.
60, dégguma dara de.
77.
77.
902.
Xaaral. 77 902.
53 04.
Ñaata?
53.
53.
04.
04.
Waaw.
Ay ca, bu message bi ñëwee nga wax ma. Facebook live laa jëm. Eva, jëlal numéro bii nga wéeval ma ko. Mi ngi tudd kii, mi ngi tudd Facebook live, kii mi ngi tudd Fatima, numéro am di 78 481.
Mi bi ñëw na.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Ay ca, jël leen numéro téléphone Fatima, 78. Facebook live laa nekk nii. Envoyé leen ma beaucoup de cœur, envoyé leen ma beaucoup de cœur. Ku ci ëppale ay cœur moom laay joxe numéro am. Premier numéro bi, elle s'appelle Fatima, Numéro téléphone am 78 la, 481 30 31, 78 481 30 31. Bu Facebook live bi noppee, numéro boobu rek laay xaar. Ay ca, woo leen ma ci 88 628. Tey ñëppay dugg, gis ngeen ni mu neexee ba pare, teraanga ñaari yoon lay doon. Maa ngi Facebook live, yéen lay xaar. Kër yi lu mu gën a bëri rek, Facebook live fi mu ne fa laa nekk nii. Lu kër yi gën a bëri rek may tànn, lu kër yi gën a bëri. Bàyyi leen xel ci seen njaboot ëllëg, ndax ku nekk war ngaa mën sa doom tekki di la teral, nga ne lii maa ko fi liggéey, ndax téye woon naa ndeyam, lu tax mu war maa defal lii? Ndax jigéen joo xam ni, te jigéen bu demee ba bëgg a jural góor doom, parce que nawloo na la, am na ci yow cofeel, am na ci yow yaakaar. Kon kenn warul tas yaakaaru nit. Te nit mi ngi torox, ñu naan pourtant fekk aqu jigéen day dale. Ñaar ñii ci àddina, ku leen moytuwul, loo liggéey doo ko jariñoo. Soit di nga am lu ne te doo ko lekk, da nga ko fiy bàyyi pour ñoom. Jigéen kenn du ko toroxal. Te toroxal jigéen weesuwul développé gul sax mbëggeelam, nga jëndee kook nawleem. Souvent nga gis koo xam ne day dang-dangi ba dee ndax jëkkëram, jëkkër ji xëy décevoir ko. Mais du góor ñëpp a bon. Am na góor ñoo xam ne lu ñuy def ci àddina seen jabar la ñuy jiital. Am na góor ñoo xam ne lu ñuy wax ci àddina seen jabar lañ koy wax. Kon bàyyi leen sëyu jàmbur yi ngeen di dugg di ca dugal ay tànk ak ay loxo. Léegi nit ñi, sëriñ sañ daan dem sax di la yàq, xeeb nañ ko. Dañuy boole di la sëriñtu ba pare di la sosal. Léegi bu njëkk dañ daan dem ci sëriñ yàq la ba pare ne pat ak moom, ñu naan nattoo ko dal. Mais léegi dañuy boole dem ci sëriñ liggéey la, yàq la, yàq sa njaboot ak sa jëkkër ba pare di la sosal loo xam ne foo romb ñu di la seetaan. Nit a ngi ci kaw suuf, kenn gënu ko, waaye wax nañ ci deram loo xam ne kenn ñemeetu koo xool. Nangu leen ndogalu suñ borom. Am na yoo xam ne di ko def sa nawle, yaa ngi xeex ak Yàlla. Te bu Yàlla nee waaw, ngeen ne déet, déeta lay deeteel, ndax suñ borom kenn mënul tee ba du def li mu bëgg def. Bu ngeen jotee ki ci Facebook live bi rek, woo leen ma, moom laay xaar. Téléphone 88 628 20 20, téléphone 88 628 22 22, téléphone 88 628 65 65, téléphone 88 628 20 30. Waaye jigéen ñi tamit, il faut que ngeen xam ni li olof yi wax moom la tubaab yi wax, mooy ku ñulug sa jëkkër yekk say doom. Ay temps nga nekk ci kër, nekk jeegu gaynde, di sëyee nu ma neex, bu boobaa bu say doom juddoo mel nu la neexul. Il faut que ngeen xam ni jëkkër suñ borom daf ñoo booleek ñoom. Bu doon ñun ñoo leen di yilif, ñoom la ñuy muur. Il faut que ngeen bañ a boole seen sëy yi ak leneen. Am sa jëkkër muy sa nawle, ñu xam ko ci réew mi, mu am fi ndey am fi baay, ngay njaaloog nawle sénégaleem, ñu koy oqante, gàcce la. Jëkkër dañ koy wekk, jëkkër dañ koy tiitaroo, jëkkër war na laa gënal sa frère bi nga bokkal ndey ak baay. Ndax ki nga xamante ne nii ay ca bu Facebook live bi yombee nga jox ma ko, maa ngi xaar beneen appel. Allo?
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek, Amina.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm rek la toog.
Yow yaa nekkoon Facebook live?
Waaw.
Ay ca, xoolal message bi ma lay envoyé, bu yegsee nga wax ma ba pare, nga wax ma lan nga xam ci góor goo xam ne dafa takk jabaram, seen mbëggeel sax su seen mbëggeel dundaguñ seen mbëggeel ñoom ñaar, xale bu góor bi dem jindee jabaram xaritu jabaram. Loolu loo ma ciy wax?
Ah Amina, loolu ñaaw ñaaw ak yaakaar. Te góor yi dañu war a bàyyi xel ci jigéen ñi.
Waxal ci kaw, ñëpp a ngi lay déglu, li ngay wax am na solo.
Jigéen dëgg sëy rek la xam. Te jigéen moom luñ ko mën a waxal moom, mën ko dëgg. Góor ñoo war a xoolaat seen bopp te yëpp jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nañu te mënuñu ko ñu ko seet, ndax ku la muur mel demal nga muur. Xam nga ne dee moo la ko jële, kenn bëggul sëy di tas. Waaye ku sëy tas rek boobu def nañ ko lu tax rek nga war a dem. Te kenn bëgg ko, ndax góor bu nekk tamit góor bi. Te sëy nag dafa metti, Amina, nekkul ba nekkul, waaye sëy metti na, Amina. Ñu ngi sëy ci sëy ba dee.
Barki Sëriñ Saaliw, billaay yaa wax dëgg. Lan ngay wax ci góor gu jeexalul dara te joxu ko jabaram, xale bu jigéen bi ne ci koñ bi lem boutique yëpp, bokk ci natt yëpp te du natt, dem marché leb table yëpp? Lan ngay wax ci góor gu am te joxul jabaram muy dundee loolu?
Amina, ñu loolu moo fi am, Amina, te sëy yëpp yàqu na, sëy yëpp tas na ndax loolu. Parce que góor dafa ci jigéen, dëkkal ko, dëkkoo ko. Amina, jigéen lu mu def ci biir néegu sëy rek, dafa def te Yàlla tax, ñu waru koo def. Góor moo war a am xel di jàppale jabaram, ndax jigéen warut a wuti. Bi jigéen di wuti ba léegi la àddina tukki. Góor gu ñàkk jom mënta weesu nga wéeru sa jabar. Am ba pare joxoo ko, ñàkk jom mooy loolu. Amina, góor yi dañu war a xam ne ñoo war a yore jigéen ñi, war a yore kër yi. Jigéen ñi nag sonn nañu te góor yi dañu am jom.
Billaay yow.
Ko war a wax.
Jigéen ñi sonn nañ.
Buy liggéey nga teg ci bët.
Daw nañ ba dee. Daw nañ ba dee.
Am ay am rakk, am ñu ko wër, am soxla, am ñu ko yërëm. Am ñu ko soxla sax nag laa wax, da nga ko war a yërëm. Amina, góor ñi dañu am fulla, am jom te bàyyi ñàkk jom. Waaw, loolu la amoon ma ci wax.
Jërëjëf, sa message bi ñëw na, kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup, jërëjëf. Ay ca, I love you. Ay ca, góorgóorlu leen yéen góor ñu baax ñi, parce que ku xamante ne bon na, mënatuñ ci moom dara, waaye kuy waaj a bon nag, mën nañ ci moom dara ba mu dëpp. Ndax am na góor ñoo xam ne bonuñ de, dañoo réer. Parce que am na jigéen ñoo xam ni dañuy fekk sa jëkkër mu nekk wàlliw baax bay bëgg dee, mel ni zam-zam, waaye ñoom ñooy ñëw sa kër nuy takk saafara nuyu sa jëkkër. Ñoom ñooy ñëw sa kër sol ay fer, bàyyi ba nga dugg ci néeg bi am looy génne, ñu jaabante yóbbu sa xelu jëkkër. Góor day dëgër. Li Pape Diouf naan góor day dëgër, waaye góor day dëgër. Yow boo gisee jeeg ñëw ci sa biir kër seet sa jabar di def yëfu bandi, nga war a xam ni bëgg naa yàq sa mariage. Te gis nga mar naan ku mu naxa naan petit bu rëbb na ubbee nga rus. Ni jigéen ñiy sëy sonnee, noonu la jigéen ñu fidèle yi nga xam ne dañoo am seen copain, noonu la ñu sonnee. Ay temps nga ànd ak nit, Yàlla nattu la ci moom, noboo ku dul moom, mu nekk sa copain, ngeen am ay projet, du mës a wax ci projet bi. Da ngay toog ak moom sax naan man de bëggaguma sëy pour di ko seetlu ndax dina mer, mu naan la sëy yëfu dof la, wala du ci sax wax. Xale yu jigéen ñi dañoo rus a wax takk leen ñu, mais yéen proposé leen xale yu jigéen ñi ne leen kañ ngeen bëgg a sëy. Ah, ku la bëggul jabar, bëggu la am ak yow doom, kooku defu la nawle, wacc ko te seeti keneen. Souvent dem leen ak seen xel yi, bu leen nangu ku leen nax. Góor am na yoo xam ne bu la ci bëggee dugal muy ay caaxaan, barki Sëriñ Tuubaa nobu la. Ndax nit ànd naag nit 10 ans di génn ak moom, xamut lu mu woddoo, barki Sëriñ Saaliw, te terewul lu mu am may ko, ndax am na ci moom yaakaar, ndax jàpp na ni moo koy mujjee. Bàyyi leen wor. Wor baaxul, muy góor di jigéen, wor baaxul. Ndax souvent ñaar ñu ànd, bu kenn waree rek am na ku mu gaañ. Ndax mbëggeel wëñ buy taweeku la, ku njëkk a bàyyi rek gaañ nga sa morom. Il faut que ngeen xam ni mbëggeel moo ëpp doole ci société bi, ndax mbëggeel mooy li lay teree nelaw. Mbëggeel mooy li nga xam ne boo ci amee problème, boo duggee ci douche yi da ngay xëppoo ndox, dootoo bomb. Mbëggeel mooy li nga xam ne mën ngaa benn sa yére génn, ku wax ak yow nga fat. Ba pare foo toog waxu ka nga nobanteel rek ngay wax, mujj gi nit ñi dañ lay sax mere naan la da nga koo nob ba tey nga nekk fay mim, fekk kooku rek nga nob. Sagal leen ñi leen nob, waaye def leen ni man, am leen fulla. Ku la mën a muñ nga wàcc ko. Pattoo laggoo, am nga jomu liggéey, yaa nga yar sa njaboot, ràcc sa tànk ci sa biir kër, demoo dikkoo, ba pare ki nga àndal mu war la, mosoo sekk ak moom ñàkk fayda, wàcc ko nga seeti keneen. Bu la kenn gën, bu la kenn gën. Bul mës a dem ba foog ni yow da ngaa manqué, ndax souvent trahison bu amee rek da ngay doye di yow sa bopp, kenn du la xeeb de, mais yow intérieurement yaa naan ay waay kii wàññi na ma. Bul nangu ku la wàññi sa kilo, bul nangu ko ci laal pepp ba liibar di ci jóg. Ku la bàyyi sanguwaatal ba set, defaru ba jekk, won ko ne ko budut yow di sa moroom. Ndax suñ borom chaque jour ngeen gis fi ku war nit dem mu indil la ku gën kooku 100 000 yoon. Jigéen ñi sonn nañ de, jigéen ñi am nañ défaut, mais aka ñoo sonn. Da ngay nopp jigéen mu nopp la ba amul ci yow sago, nga koy chantage, di ko dugal ci lu ne. Boo paree yaa koy waxtaanee. Xam nga ne jigéen bu demee ba futteeku photo wu jox ko góor, xam nga ne loolu ñàkk xel la ak mbëggeel. Ay waay, mënoon nga ko ko dencal de pourtant, waaye nga koy won sa xarit ba sa xarit récupéré ko ci yow, yónnee ko keneen ak keneen, yaramu jàmbur tas ci loo xam ne kooku ci sutura rek la ko defoon ak mbëggeel. Waaye mat leen cër pour yow la, cër pour sa jëkkër la. Ay temps jëkkër sax def la ko, waaye loolu da nga naan je m'en fous, ndax sama jëkkër laa ko def, bu ñàkkee fayda ba génn ko moo xam. Waaye sóor leen nit ñi dañoo am doom, nit ñi dañoo ami sopp, nit ñi dañoo ami noon. Ay cëru jàmbur bala nga koo génne, il faut que nga xalaat.
Ah, lu tax yow nga génn cër yi di wonewu, di won ni yow yematu leen ci relation waxtaan ak biise ak joxe loxo, dépassé ngeen, moo tax ngay wone ay preuve? Ku ñàkk jom nga. Nit moom bu amul sutura rek du gor. Lii ngeen bëgg a xewal ci réew mi dana tas Sénégal. Te nag réew mi tasul de, ndax na ko Yàlla tabaxee woon ba tey moo fi ne, yéen a tasaaroo. Ay ca, bu téléphone amee nga jox ma ko, 88 628 22 22, ma demaat Facebook live. Ay ca, Facebook live laa nekk. Ah, ay ca, ay ca, bu fekkee ni mën nga maa may Youssou Ndour bukki yi, ma ñëwaat léegi léegi di remercier Mama Raki. Ah, Mama Raki, kontaan naa. Jeeg boo xam ne la, yéen ku ci bëgg jonge, dem leen ngeen seeti ko, dinaa leen jox numéro am. Li ma sañse nag, li may xeeña ko raw. Fi mu ne teyoo tey, bureau bu ma ci dugg ñu ne ma waa looy xeeñ. Li may xeeñ nag dinaa leen jox léegi numéro am. Merci beaucoup Mama Raki, kontaan nañ lool ci yow. Ay ca, ñu dem musique. Téléphone 88 628, bu téléphone amee ngeen daggal ma musique bi te jox ma son wu téléphone, téléphone, téléphone. Ay ca.
Ni ngay sàmmi yow sa mbëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel. Du ñu def lu dul waxi nobel, di la jéem a jaar ci feneen. Essaie de courir sans te tourner. Daw, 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw, bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw, ne bukki dañoo bare. Defal ni ginaar gu jigéen, bañ a xool lu jóge feneen. Yow de boo leen seen waaxul te gëteen. Daw, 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 dawal, bul faale. Asalaamaaleykum ci neen. Nañu jaar wax leneen. Essaie de courir sans te retourner. Daw, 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, ne waaw, bay dégg bukki dañoo bare. Buñ la xoxatal, bëgg toroxal, buñ la doyadal, bëgg la nelawal, buñ la xoxatal, bu leen xoromal, rafetal, rafetal, jaru ko, na ma ca yabu ca. Ne waaw, ne mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw, ne bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw.
Ay ca, Alaaji Malick, boo amee téléphone rek jox ma ko. Man dama tàyyi ci góor ñi ak jigéen ñi. Ku bëgg a baax daal, kenn du la ko jàngal. Man dama contre jàppal ma, jàppal ma diw, di xaar ku la waar pour nga baax. Xanaa xamoo buñ la waaree pour nga baax, moment biñ lay waar ci ngay baax. Bu gannaaw subaa da ngay delluwaat ci sa jikko personnel, sa jikko bopp. Nit waroo xaar kenn di la wax baax. Baax day ne ci nit nga bëgg ko. Nit juddoo na ci kër ñëpp bon, moom muy génn di copier mbaax, di copier gën, di copier civilisé, di xoolal. Nit day juddu ay tànkam tas, mu taxaw ci seetu di jubbanti, naan may doxee nii moo gën a rafet, di ko defar ba doxinam gën. Nga juddu fekk sa bakkan weng, saa yoo sangoo ba pare bakkan bi ngay gën a, booy diwu bakkan bi ngay gën a defar. Nga dem a dem a dem ba bakkan bi jub, nga ñëw say bët fulu, ngay lijjanti lu tax mu war a baax. Mais ni ngeen fonkee seen bopp, muy góor di jigéen, noonu ngeen war a fonkee seeni partenaire. Kii nee na day sëy ak nit, sëy ba tas, xale bu góor bi nanguwul ndogal, mu jël photo jabaram yim amoon yépp sànni ko ci internet bi, photo yaramu neen. Ma ne ko defu la ko, defarul ba jekk rek nga jaayu. Xam nga yan photo laay bañ?
Tay taylu ba sa photo jàll ci internet. Waaye sama jëkkër moo jénne samay photo. Ndax lan? Dañoo divorcé mu mer. Yàlla dana la àtteeg moom te Yàlla dana la may ku ko gën. Ndax cër, nit ñi mën nañoo gis yaramu neenu jàmbur, ñëpp apprécier, mais borom am na lu ko neexul ci yaramam, ndax ku ne am nga looy nëbb ci sa bopp. Loolu mën na ko jox choc. Il faut que ngeen bàyyi xel. Góor ñi bonuñ de, dafa am góor ñu bon. Jigéen ñi bonuñ de, dafa am jigéen ñu bon. Kon yéen bu ci kenn am déception ba boo ñàkkee ki nga ñàkk ngeen ne dootuma dugg ci kenn wala dootuma baax ndax lañ ma defoon. Mukk. Man sama jikko góor du ko soppi mukk ci àddina. Dama lay woo ci mbaax ñu ànd. Woo la ci ni ma mel. Soxlawul may dem ci àddina bi ku ne war a xam man damaa baax wala damaa bon. Waaye yow mi may àndal, sama jikko ñor na ma pour ma wax la ko, danaa la ko wan. Bu la jaralee dig ma tëye. Boo àndeek man manqué wala nga doye di, dama lay teg ni tege, dama lay teg ni lu ënn. Seeti sa moroom. Il faut que ngeen bàyyi xel 88 628 22 22. Tey buzz wala bruit am na. Téléphone lay xaar, jël trois appels tàggatoo. Ma demaat Facebook. Ma demaat Facebook live. Mais nag ñëpp a ngi may laaj numéro ki ma jaay lii ak borom parfum. Kooku moom mooy docteuru jeeg ji. Xam nga da ngeen daan dégg docteuru jeeg ji fu ngeen toll. Ñu naan kan mooy docteuru jeeg ji? Ñii di fëlëxoo di dem gauche, ñii di dem droite. Docteuru jeeg ji benn voix kese la. Kooku jeeg ju ko ci jàpp di nga jommal sa jëkkër. Ndax ay temps nga taal cuuraay te doo ci bàyyi, te sa jëkkër du ci bàyyi xel. Góor bu xamul dara tëxët, da nga koy këmmax ne ko xanaa lii xeeñu la. Ah, comme ñoom wéruñ, am na ci ñoo xam ne wéruñ. Boo taalee cuuraay duggul ci kër gi daan ne la waa chéri loo taal? Nit da ngay apprécier, danga naan ko këmmax na ko yow kër gi xanaa xet gi changé wul. Sëy ay temps dafa war a agressif, xale yi dañoo yaru torop. Ah, maa ngi koy dégg moom ay cuuraay rek la bëgg ko koy waxtaane, mais du sax nit. Moo tax gisoo ko noonu la keree, foo ko fekk day wéeru tàllal benn tànk bi. Médoune mii, Médoune moytul cat. J'espère que tu es naturel, jëli woo dara ci biti, jaaroo Sodida, demoo fenn. Ah, ça va quoi, ça va très bien, ma ngay bàkku de. Il est clean, moo gaa sûr. Ay ca numéro téléphone u jeeg ju baax ji bëgg bégal seeni jëkkër, bañ seen sëy tas. Woo leen kii ma leen di jox numéro am. Bu leen ko woo nag di ko ñaan xaalis, kii mayewul xaalis. Bu leen ko woo tamit di ko perturber. Yéen ñi bëgg lu baax, bëgg a jënd ci couette yi, am na ci yoo xamante ne ensemble la pour néeg kese. Yi muy am yëpp ñemewuma ko wax ci télé. Waaye jigéen ju ci bëgg lu baax, bëgg ay affaires yu agressif, yu intense, wooteel ci 77 265 11 19, 77 265 11 19. Te xale bu jigéen bi, li ma ci neex, boo demee boutique am, lum la jaay yow doo nga koy am. Ndax léegi dañoo xewal di jaay affaire yoo xam ne pour affaire chambre la, mais ñëpp a koy nuróole. Dem leen ngeen woote ci numéro boobu gaaw, 77 265 11 19. Ay ca 88 628 22 22. Allo, téléphone.
Allô?
Oui, ma chérie.
Ça va, Mina?
Ça va très bien, puce.
Ça va, ci loo nekk?
Sant naa Serigne Saliou Mbacké.
Ah, yàlla na sant yàgg waay.
Fàttali ma sa tur, foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee Dakar, HLM.
Yaa ngi ñuy woowee HLM. Lan mooy sa raison préférée?
Saint-Louis.
Ay ca ñu dem Saint-Louis. Ay ca Saint-Louis, Saint-Louis ngi nii ci kaw. Fàttali ma sa tur, ma chérie.
Asietu, Asietu, Asietu.
Asietu.
Diallo.
Thème biñ fi joxe sànq, nopp sa xaritu jabar, lan nga ci wax?
Ah, loolu moom xam nga Amina ñaaw na, ndax sa xaritu jabar moom, sa jabar déjà moo ko indi sa kër, sa jabar nga nar a tuutal soo ko nobee.
Billaay, ñàkkal sa jabar fayda.
Di nga ko minimiser si digg ay xaritam. Mu ngi noonu nag, lu ñaaw la moom loolu.
Dafa ñaaw torop. Lan ngay wax ci am lu dul jeex ba pare mayoo ci sa jabar, mu wër di leb rek?
Leen nii iñaan la ak bon, ndax sa jabar leen même soo amee tuuti bi nga ko takkee indil na la ak tuut boo xam te ne lu yokk ci yow moom moo la ko may.
Te Asietu, am na góor ñoo xam ne xam nga lu ñuy wax? Sama jabar du liggéey, bugguma jigéen juy liggéey, jigéen ci kër lay toog te duñ la defal dara, ndax jàpp nañ ne boo liggéeyee raw leen.
Dañ lay fiire, dañ lay fiire, dañuy ëppalanteeg yow, di rivalisanteeg yow.
Dégg nga loolu.
Bañ nga am te duñ la may.
Ay ca Asietu, wax ji am na solo. Xaaral ma ubbil la Saint-Louis. Jigéen day liggéey, ndax jigéen bu nobee jëkkëram du ko nëbb dara, lu mu am jox ko ko. Jigéen yàgg naa bokk ak jëkkëram ay bien. Waa, jigéen moo fi njëkk a bokk ak jëkkëram li mu am, góor ñi doog koo def. Zéro 50 000, xaaral ma dolli la ci. Jox ma sa numéro, Asietu. 88 628 22 22, jox ma.
78.
78.
444.
444.
41 73.
41 60
13.
73. Ay ca, am nga ñaari bénéfice, bu ñëwee nga wax ma, dégg nga?
Waaw.
Ay ca, bàyyi leen sama jabar du liggéey.
Waaw, ñëw na, ñëw na.
Waaw, merci beaucoup ma chérie. Bàyyi leen sama jabar du liggéey. Bu téléphone amee rek jox leen ma ko. 8 628 22 22. Bàyyi leen man sama jabar du liggéey, ndax ñaar moo tax góor ne jabaram du liggéey. Benn bu njëkk bi, foog nga ne xale bu jigéen bi bu amee ay moyens rek, xale bu jigéen bi bu amee ay moyens rek fowee sëyam. Loolu baadoola moo koy def. Miin yàpp am bew siiw changé, baadoola mooy def loolu. Beneen bi, sama jabar du liggéey, fiiraange gu ëpp mooy tax nga ne sa jabar du génn, du dem xew, du liggéey. Moo tax góor, jigéen booy ànd ak sa jëkkër war nga koo won loo xam ni boo ko tàggoo ba Tàmbaa mu bala. Ndax góor en général fiir naturel lay fiir, dalay nopp nga réglé, mu di la takk nga maandu, mu takk la di la fiire mayu la jàmm. Waaye souvent góor dina la fiire parce que keroog ba mu lay ngoro won nga ko lu ko yéem loo xam ne mat nga ko seytaane ba mu takk la, waaye wóoluwu la. Moo tax jub am solo. Man ci fulla la ñuy ànd. Moom kay danga may, man damay jékki-jékki sax naan waa man li tax duñ ma fiire. Xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne dañ am visu ku leen naan tegal, toogal, bàyyil réll mbaj kaj. Daa am ci ay nit. Ah su li ma lay wax nii, am na ñoo xam ne bés bu ñu àndeek yow un mois te poñe woo leen ca la ànd bay arrêté. Am koo xam ne yuuxu rek mu ñibbi kër yaayam. Loolu du ci yow, Yàlla moo koy def ci nit. Encore merci beaucoup Ajaratu Fatou Laye kenn Amadou Boubacar. Kontaan nañ lool ci maquillage bu am classe bi li ak coiffure bu yanj bi. Nee naa leen tous les matins léegi fa laay maquillé woo, chaque samedi ma dem ci Amélia. Kontaan naa lool ci Mama Raki, xale bi nga xam ni yu baax yii la may defal, may xeeñ neex fu ma toll. Waaye nag neex luñ la jox lu neex, jox la lu neex te tu n'es pas propre, mook zéro yem, ndax ñaari xet bu jaxasoowee leneen lay indi lu bokkul ak neex. Moo tax boo sulwisee loo tuuroo lavande sax da ngay dem. Kon daw leen ngeen seeti Mama Raki, dina leen jox yu baax pour seeni kër, jox leen yu baax pour seeni sëy, ba pare nag teg ci ay conseils. Kon merci beaucoup Mama Raki, merci beaucoup Petit Ndoy. Thème bi dañ koy daggaat, mënul jeex tey. Acca, yónnee ma ko xale bu réer bi. Kii nag dafa xaw a doful, xel mi manqué wul, waaye dafa tëxët. Tëxët mooy muusul torop. Ma nga jóge Ndindi, Ndindi la dëkk defe naa. Dafa réer, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Kii moom ku ma ko njëkk a gisal, woo ma ci numéro bii, am nga fi neexal. Dimbale leen ma rek, ku ngeen romb ci mbedd mi mu toog di jigéen, xool leen ko ba xàmmee ko, laaj ko ndax Ndindi la dëkk. Bu dee Ndindi la dëkk rek, xaw ma naka Ndindi la tudd. Waaw, dafa réer, xale la, ay mbokk ma ngi koy wër talaata ba tey. Tuubaa la bàyyeekoo woon di dem xaw ma fan, ay mbokkam ca lañ ko gëj a gis. Yàlla na ko Yàlla nit ci barki Serigne Saliou Mbacke ba delluwaat ci ay loxo mbokkam. Merci beaucoup Petit Ndoy, kontaan nañ lool. Merci beaucoup sëtu Buur Siin Kumba Ndoofeen bi nga xam ne buur nga ci ndey waaye buur nga ci baay. Di nuyu sa soxna madame Diouf ak boy bi. Ah, di remercier Alaaji Malick Rési ci kaw, Eva sama rakku xol. Di leen fàttali nag ne leen bu ma demee ba sañ a musóoru Petit, sama kanam a baax, du dëgg. Kon damay remercier Awa mi may produit bi, du ñàkk ma defal ko publicité ndax man gis naa résultat. Nee na nit ñi dañ naan ko daa tuuti, mu ne leen dafa efficace. Sirle simple la, waaye moom moo am ay mélange yu muy def ci sirle bi, te mélange bi dafa cher. Affaire bi ni kuddu café la yem, moom la lay jaay ni kuddu café. Mais macha Allah, ku gis sama kanam gi nii mu bellee, nga xam ne na ma meloon temps yële ak nii bokkatul. Kon woote leen yéen ñi am problème mu lunette ak tache ak picc, moom moo koy faj. 77 456. Ah, man maa ngi juum di joxe ay Awa greffage.
Eva, may ma rek Alaaji Malick. Ay ca awala tudd. Kan la? Ah waa, d'accord. 77 411 78 62. Ku ci bëgg sa kanam liis ci numéro bii ma lay jox, moom lonet lay faj, lonet ak tache ak ay picc. Gis ngeen na ma meloon. Macha Allah, moom moo ma dimbali ndax dem naa ci dermato bu ne mu gën a yokk. Waaye ba ma joxee la may jox dafa ndaw nag. Waaye macha Allah, jeexaluma sax juróomi pot ma tane. Da ngeen koy woo nag ci numéro am 411 78 62, 77 411 78 62. Ah, kontaan naa lool ci ñi ma àndal, tonton Pape Cissé, di nuyu soxnaam madame Cissé, Amadou mi di maye xaalis bi, merci beaucoup. Fifi mi doon maquillé, thank you so much. Adja madame borom direct Facebook live, Adja madame Guèye, kontaan naa lool ci yéen. Yéen ñi doon seetaan nag, kenn du yéen, rawatina sama mbokk yi ci Facebook live bi. Nee naa man falaa far, bëgg naa leen lool ci sama xol. Mag ñi nga xam ni ña nga toog di ma seetaan di ma ñaanal, yal na leen Yàlla bàyyi ci àddina te dëgëral leen, ñu bañ a séddale dara ci seen gannaaw. Rendez-vous incha Allahu rabbi samedi 16h ci kàttanu Serigne Saliou Mbacké. Je vous aime, I love you so much.